Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaay.
Ok, léegi Baay Ñas ci ay téeram, ci mbindam, comme Kaashiful Ilbaas ak yeneen, nee na ku ko gis dugg àjjana. Loolu mu ngi ci mbind Baay Ñas.
Mu ne?
Mu ne ku ko gis moom dugg àjjana moom.
Moom Baye Niass.
Loolu ci mbindam la.
Ah.
Wa man yuhibbuni, nee na wa man yuhibbuni.
Peut-être. Loolu moom Mun ma ko juger vraiment.
Waaw, nee na wa man yuhibbuni wa man yaraani fil jannati al xuldi bila nukraani.
Dafa bëri ndax wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buhtaani. Ñi jàng ñaari téere nekk ci internet bi naan bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii. Am taalibe bàyyi yoo xamante ne du ma wax ne dañoo manqué, waaye ñu dem ñee dañu layal bàyyi. Bàyyi woon nag looy layal morom benn waaye mu ne waaw, yow comme taalibe bàyyi, waaw, kaw si sëriñ mu ne laylatul qadri, laylatul qadri, laylatul mawlid moo gën, waaye nañ commencé foofu layal ko. Yow kan moo ñeme layal bàyyi? Lu mu xam-xamoo, lu mu jàng jàngoo, lu mu liir liiroo, ki koy waxal waxalu la, fi muy déggee déggee wu fa, fi muy xamee xamee wu fa, nga toog ne yaa koy layal. Bàyyi ko wax daal, bàyyi ko wax rek, amul leneen.
Waaw, aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp, ñu ngi nuyu Cheikh Ousmane Mbow, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Waaye nag di sant Yàlla, di ñëwaat si beneen jotaay nga xam ne diggoon nañu ko, muy jotaay yi nga xam ne mu ngi koy amal pour défendre Cheikh Ibrahim ci wax yi nga xam ne salafe yi ñu ngi koy jël di ko inkaare Cheikh Ibrahim. Mu defoon ci benn jotaay bu njëkk bi mooy wax ji nga xam ne gis nañ suñu mbokk Alpha Ba ak ñu mel ni moom di si jaar pour inkaar Cheikh Ibrahim, muy xat xasani bil ilmi wa tasrif in xultu kun yakun. Cheikh Ousmane Mbow ñëw def si jotaay bu am solo, défendre ci Cheikh Ibrahim, waaye nag teg lépp ci alquran ak sunna. Tey gis nañ ne bari na wax yu ñuy inkaare Cheikh Ibrahim yoo xam ne ñu bari ci taalibe bàyyi duñ ko mën a am réponse bi, duñ ko mën a tontu. Ñu si bari daanaka buñ duggee ci laay fu salafe yi, saaga lañ fay nekkee ak wax wax yu ñaaw. Kon gis nañ ne daal bunt bii nga xam ne Cheikh Ousmane Mbow ubbi na ko dina jëriñ taalibe baay yépp, dina jëriñ tamit képp ku bëgg dëgg, incha Allah. Tey nag ñu ñëwaat pour mu defal ñu jotaay ci waman yuhibbuni waman yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani, nga xam ne wax la joo xamante ne salafe yi lu ci ëpp sax boobu la ñuy gën di inkaare Cheikh Ibrahim, ak ñi nga xam ne it mënuñoo dégg wax ji, ñu si bëri wax jooju la ñuy jàpp pour mën see inkaare Cheikh Ibrahim. Wax jooju nag bëgg nañ tey Cheikh Ousmane Mbow décortiquer ñu ko ci xam-xam te mu dëppoog alquran ak sunna, ba képp kuy salafiya nga xam ne bu teewloo jotaay bi, incha Allah dana gis ne bàyyi lépp lu muy wax génnut alquran ak sunna, génnut waxi mag ñu baax ñëpp. Kon loolu moo nekkoon jotaayu tey bi, foofu la ñuy tënk jotaay bi, incha Allah. Kon bismillah, Cheikh Ousmane Mbow.
Rek léegi Cheikh Ibrahim, léegi day waxtaan. Léegi Baay Ñas ne ku ko gis dugg aljanna, ku ko bëgg dugg aljanna.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Yonente bee ko gën, te yonente bi Abu Jahl gis na ko, Abu Lahab papaam bu ndaw la gis na ko, te mu ngi safara. Fii laa teg ni.
Yéen uy leen sëñ bi, sëñ bi.
Waaw.
Sama saag yi lu ko waral? Yaa ngi dégg? Ku nekk buñ laalee sa xol am nga droit mer wala nga saaga wala nga def loo neex, balaa ngeen koo xam ñu jàkkaarloo.
Aywa, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaari azim.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ndokkeel mboolem ñu ñuy seetaan yëpp, rawatina umma lislaam bi yëpp, rawatina boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ko bépp jullit bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, comme ni ko mbokk mi waxee, gannaaw boo xamee ne ndokkeel nañ mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne danañu faral di jéem di def ay raddu pour leeral dëgg fu mu mën a feeñ, borom ñu ngi koy ndokkeel. Suñu jotaay tey bi dafa nekk jotaay bu am solo ci tasawuf, dafa nekk jotaay bu am solo ci tariqa bi, dafa nekk jotaay bu am solo ci fayda bi, dafa am jot nekk jotaay bu am solo ci faydul faydi, dafa am nekk jotaay bu am solo it ci ahlul fayda, waa faydu bi. Ci question bi nga xamee ne question inkaar la, ndax question dafa am ay xaaj. Nit dana laaj pour bëgg a xam, nit di laaj pour bëgg a inkaar. Ci suñu mbokk di Alpha Ba, Oustaz Alpha Ba, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ko mboolem xeeti njub yi te may ñu ko ñun ñëpp. Ala kulli haalin, awalan maa ngi wax mbokki taalibe Baay yëpp ne leen bokkut ci li war nga dugg ci laayifu Alpha Ba ak ku mel ni moom te fekk amoo ay argument yu doy. Lu ko waral mooy nit soo ko fekkee ci laayifam, moom mooy sa kilifa, danga wax ba mu yàgg mu dagg la, dana la jéem a jaxase. Kon laaj na nga am argument yu doy, laaj na it nga man mubaaraza, mooy jàkkaarloo. Su fekkee am nga argument yu doy te mënoo jàkkaarloog, war a dugg ci laayifam. Su fekkee amoo argument yu doy, lu dul ay xel, xel mu rafet nga am, comme ni ko taaree bàyyi yu bari amee, dara day rot rek, am lu rot sa xel rek nga foog ne loolu dëgg la, parce que am na ku la gëmloo ne lu rot sa xel rek wér na, nga yàkkamte dugg ci live wax ñee leen foo ko teg, xamoo fooy jaar, nga génn wala ñu génnee la wala ngay xuloo. Maa ngi leen di ñaan nañ ko baax. Bu jaree sax kenn bu mu duggati seen live, bu defee question def jàngatam, su ko defee ñun danañ ci ñëw ñu def ci ay réponse, def ci ay jàngat. Su boobaa ñiy dugg bu fekkee amuñu xam-xam nañ ignorer, nañ ko ignorer, dégg nga, ñu déglu bu leen neexee, noté ay question am, buñ paree ñu teg question yi ci taabul bi. Kon loolu point la bu am solo boo xam ne bëggoon naa ko ñaan mbokki taalibe yëpp. Du yitte sax nga ne nañ fexe signaler live bi mu tëju, donte dafay inkaar sax, bàyyi ko rek. Fii bi war naa am ay borom xam-xam. Su fekkee am na ay borom xam-xam, lan la ñuy xaar pour génn? Dañoo amul xam-xam, dañoo amul ay réponse, dañoo amul ay argument, moo tax mënuñoo génn. Su waa ñu xoolaat ñiñ ne ñooy suñu kilifa, ñu xoolaat leen, parce que wér na ma ne bu fi bàyyi nekkoon moom dina tontu. Te loolu li koy tegtale mu ngi ci téere bàyyi, ci diggante ñi nga xam dañuy nëbboo sunna Dégg nga, di oote ne ñoo ahlu sunna, loolu bàyyi wax na ci ay bunt yu bëri. Kon loolu lu may ñaan mbokki taalibe yi la. Wa man yuhibbuni nag, maa ngi fàttaliku suma mbokk, suma mag, muy jaamu Yàlla bu baax, muy Oustaz Aliou Ndaw. Yaakaar naa suma juumut 4 mai bi passé ba ca topp, def na waxtaan ci boo xam ne daf ko iqtibaasee ci Alaaji Aboubacar Atiq al-Kasnawi at-Tijaani, bi nga xamee ne def na ko ci waman yuhibbuni waman yaraani. Waaye dégg-dégg yem ci indi du doy pour salafiye yi, ndax d'abord maanaam firi bi rek, firi waman yuhibbuni rek, moom firi ba jotu ci dëgg-dëgg moom Alaaji Aboubacar, donte nag boroom xam-xam la, waaye firi bi jotu ci, ndax ruya bi lam ko firee ak lam doon dafa am lu bari lu ci des. Moo tax mbokk yi ñu déglu ñu ci firi bi d'abord. Su ma ne mbokk yi mooy mbokki taalibe Baay yi bëgg Baay, su ma ne mbokk yi mooy jullit yi nga xamee dañu inkaar Cheikh Ibrahim ci point bi. Waman yuhibbuni waman yaraani wax la joo xam ne firi bi lu ñu yàgg a yàq la ci pays bi. Firi bi rek daan naa joxe ay code sax ci firi bi, parce que niñ koy firee waman yuhibbuni, ku ma gis, ku ma bëgg, waman yaraani, dégg nga, te gis ma. Ku ma bëgg te gis ma. Loolu baat yi loolu lañ koy firee, ku ma bëgg te gis ma. Nitu Yàlla yi nag seen wax dafay bëri ay code. Su ko defee wax la joo xam ne boo ko waxee dama lay wax ne la waaw, dafa am ñaari point yu bàyyi joxe ne ku ma bëgg te gis ma. Léegi ñun bëgg nañ bàyyi waaye gisuñ ko. Moo tax ku ma bëgg te gis ma, mu soog a indi luy fay gi fii jannatil xuldi. Léegi ki ñëw gannaaw 75 bëgg bàyyi te gisu ko, est-ce que moom la bàyyi di wax? Léegi nag loolu danaa ñëw nag ci firi xaas boo xam ne pour waa taalibe bàyyi la. Tey du ma yaatal foofu, du ma yaatal foofu, parce que tey ñi ci bitee ma tax a jóg moo tax. Aywa, léegi Alpha Ba tamit ni ko taalibe bàyyi di firee moo bi rek, moom noonu la ko firee, ku ma bëgg te gis ma. Moo tax dina am laaj yu génn, danañ la joxañ ndax éeféer sàngam gis na bàyyi, kon àjjana la jëm.
Mooy bu yemoon fa man yuhibbu nii rek, ku ma bëgg, waaye da cee teg beneen condition, bëgg ba pare gis ko, ku ko gis dugg aljanna. Te loolu boo xoolee ci arab atfu la, waaw atfu la. Comme da ngaa boole ñaar, da nga ne faaw lii ak lii dajaloo, mu xaayara naam fata mu xaayara, faaw ak lii ak lii dajaloo mu doog a ñëw.
Duñ tudd kenn nag pour bañ a tooñ. Kon moom it baatu gis bi, gis bàyyi suuratan la ko jàppee. Voilà. Kon su boobaa tam firi bi dafay am problème. Kon kii inkaar danaan bàyyi nee na ku ma gis rek àjjana nga jëm, te éeféeri gis nañ bàyyi, te Alxuraan nee na éeféeri safara lañ jëm. Kon question yu bari yuy génn du mun a ñàkk, parce que wax ji moo ubbi question. Parce que wax ji qaayida la, règle la. Ku ma bëgg gis ma yaa ci aljanaay, ci aljanaay beel. Loolu point la. Ndax ku ma bëgg gis ma da ngay dem àjjana lay firi, wala ku ma bëgg gis ma da ngay dugg àjjana fii lay firi, ak luy àjjana fii.
Loolu tamit benn point lay am, ndax ñaari ajjana moo am: ajjana alaxira ak ajjana gi nekk àddina. Ban la ci bàyyi di wax? Loolu tamit beneen point la. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana, dégg nga, waqina azaba naar. Foofu xasanatan fi dunya am na, xasanatan fil axira am na. Jullit ñi ci àddina am na luy àjjana ci ñoom, ci àllaaxira am na luy àjjana ci ñoom. Kon léegi loolu it point la ci biir waxtaan bi. Ba pare nag mu lënkale ko is annani xalifatu Tijaani, man maay xalifa Cheikh Tidiane. Loolu tamit mu nekkaat beneen point. Lu tax mu nekkaat beneen point? Est-ce que duñu wax ne ku bëgg Cheikh Tidiane rek da nga dem àjjana? Lu tax waxu ku bëgg yenentu da ngay dem àjjana? Lu tax waxu ku bëgg Cheikh Tidiane da ngay dem àjjana, mais ku ma bëgg man? Yooyu ay code yu bari ñoo nekk ci biir waxtaan bi. Joxoñu yenentu, joxoñu Cheikh Tidiane, joxoñ boppam. Ba pare ne mooy xalifatu Cheikh Tidiane. Ba pare ne may la bàyyi ko ci Ahmad yenentu bi. Kon Ahmad mu ngi ci, Cheikh Tidiane mu ngi ci, Baye mu ngi ci. Léegi su fekkee ne ki ñëw gannaaw Baye bëgg Baye dafay dugg ci loolu, pourquoi bëgg yenentu rek joxuñ ko bëgg yenentu rek? Parce que ñëw na gannaaw yenentu, bëgg yenentu mu jeex. Dégg nga, waxuñ ko soo bëggee yenentu bi rek, pourquoi ñu ne ko soo bëggee Baye rek? Est-ce que wax ji kon ñi jamonanteeg Baye kese la concerné wala gannaaw Baye dafay concerné? Su fekkee gannaaw Baye dafay dugg, pourquoi Baye indi is anani xalifatu Tidiane yi? Lu tax mu nekk xalifa Cheikh Tidiane? Parce que Cheikh Tidiane newu fi. Kon xaayida bi, est-ce que kon bu fi Cheikh Tidiane newoon day dox? Loolu tamit mu nekk ay code yoo xam ne yu jara ubbeeku. Ala kulli haalin, code yooyu dina ci am yoo xam duñ ko leeral tey ndax dafay nekk pour xaas, am yoo xam ne comme dañ koy leeral tey ndax dafay nekk pour am. Léegi dañuy ñëw ci bàyyi mi bind wax ji, mi wax wax ji, ndax li ko nit ñi di firee la ci jublu wala déet. Dafa am ku ñuy wax Majzub Mudathir, mu ngi Soudan, waa Soudan la. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daje bañ dajee moo Cheikh Ibrahim, dafa am ay laaj yum ko laaj. Laaj yi bokk na ci woon yu bu ni. Kon wax la boo xam ne ko am settantel boo ci jotee en tant que ab jullit, di nga laajte wax ji ci fan la tegu. Moo xam ngay inkaar, moo xam inkaaroo, parce que wax ji joxe ajana da caa am loo xam ne boo ko defee am aljana. Kon nekkul wax joo xam ne wax ju tuuti la. Mu laaj bàyyi na ko wax ji nga waxu man yuhibbuni wa man yaraani lan lay tekki? Bàyyi ne ko man yuhibbuni li nuurillahi lazi yara fiya laa li haza suura. Nee na ko ku ma bëgg ngir, ku ma bëgg ngir, bàyyil xel, ku ma bëgg ngir, ku ma bëgg ngir, ngir lan? Ngir leer ak Yàlla gim gis ci man. Kon ru'ya bi nekkul gis suura baay bi, gis bi du loolu, te loolu la ko taalibe yi firee. Waaye ru'ya bi ci gis suura baay bi lay amee. Du da ngay gis Baay Ñas jëmmam nga bëgg ko dem aljana wala dugg ci ne ci sax ci aljana. Déedéet, mooy ajana janatul xuldi. Dégg nga, ajana ku fa dugg da nga fay sax gaa. Waaye ban ajana? Dafa am ajana goo xam mën nga faa dugg ba pare génnaat, muy xam Yàlla. Mën nga faa dugg ñu rekki la. Kon d'abord kon Baye wan na Oustaz Alpha Ba ak taalibe Baye yu bari ne leen gis bi du gis sama suura bi kese, gis sama jëmm ji mu neex la nga bëgg ma, mahaba tabiiya Mbëggeelu naturel. Su fekkee loolu la, man ngaa wax ne kon ku gis sax photo baay faa ci baay bëgg ko ci, da ngay dugg. Waaye gis bi du jëmmi baay ji, waaye gis bi da ngay gis la nekk ci biir jëmmi baay ji, leer ak Yàlla gane ca biir jëmmi baay ji, moom ngay gis. Gannaaw boo gisee leer ak Yàlla gane ca moom, nga bëgg ko ngir leer ga nga gis ca moom. Loolu la Baay wax. Nga ne ko Baay, waxoo kon ku gis sa jëmmu ji nii rek? Mu ne laa li haza suura, waxuma ku gis sama suura bii de, waaye ku gis leer ak Yàlla bi nekk ci sama biir suura bi, nga bëgg ma ngir loolu. Kon foofu mooy taxawaay bi, leer ak Yàlla gi ne ci biir jëmmi baay ji, nga gis baay, gis leer ak Yàlla gi ne ci moom. Kon est-ce que ki gisul Baay Ñas kooku ndax dafay dugg ci wax ji? Loolu problème day am foofu. Kon mbëggeel gi aju ci deret ji, aju ci taaru baay bi, aju ci jëmm ji ni mel, bët yi ni mel, bakkan yi ni mel, dégg nga, mbagg yi ni mel, dënn bi ni mel, dënn bu yaaba, faas yu jekk yi, mbëggeel bi aju foofu. Waaye mu ngi aju ci leer ak Yàlla gi nga gis ci biir jëmm ji, ba pare bëgg ko ngir loolu. Ba pare mooy ne is ànd ni xalifatu tijaani. Kon bu fi Cheikh Tidiane newoon di dund, bàyyi di dund, leer ak Yàlla gi ci kan lay nekk? Kon tamit leer ak Yàlla bi tamit dafay am ay marati, waaye tey martaba bu njëkk rek lañ ciy jël, mooy martaba bi gën a oyof pour parce que ki ñuy waxtaanal, dégg nga, ci martaba niveau premier la nekk. Léegi nag kon su ko defee mbokk yi, kon Alpha Ba ni firi bi da ci juum d'abord. Looloo tax nag yéeféer bi gis baay, dana am yéeféer bu gis baay te gisu ko, wala déet? Wa zafiri wa bukaa'i wa arani laa arani. Dégg nga, baay nee na li may xëjjët di ko jooy mooy gis na ma te gisuma. Kon yéeféer dina gis baay te fekk gisu ko. Dégg nga, nit dina gis baay te fekk gisu ko, nit dana gis baay te gis ko. Kon baay lan la tuddee gis foofu? Wa araani, gis na ma, laa araani, waaye gisul ma. Kon lan mooy ru'ya bi foofu? Kon loolu tamit point la bu am solo boo xam ne du oustaz Alpha rek moo ci juum, waaye mbokki taalibe yu bari dañ ci juum. Mbokki taalibe yi, wa man yuhibbu nii bàyyi ko wax ngeen la, waaye boo leen koy waxati wax leen ni ko bàyyi firi, wa illa soo ko waxee ba pare taalibe bi lam cay dégg naxoo mbaay lay nekk, parce que bàyyi waxul loolu, lam cay dégg bàyyi jublu ci loolu. Dégg nga, kon baatu ruya daf ci am solo, comme wax ji Baay wax ne falam yasqi yawman man ra'ani wa qattiya, du texaa di bés ku ma gis gis samay bind. Loolu tamit woote bu rëy la, sama bind yi taxale ci mbindeef yi, loolu woote bu rëy la. Du texaa di bés ku ma gis gis samay bind. Ah, kon su ne sama bind yi taxale ci mbindeef yi, nga ne am naa téere bàyyi kon texe naa. Mu ne déedéet, waxuma ci loolu de, parce que bayti ak wisar du benn. Bayti la ngay bëgg yëpp doo ko ca mën a dugal, da ngay tënk rek ay code. Waaye du texaa di bés ku ma gis gis samay bind, loolu mooy maye. Kon texe gi li koy maye mooy nga gis baay, gis bindam. Léegi ki dund ak baay, gis téere baay, gis suura baay bi, ndax am na loolu? Déedéet, da ngay am ruya bi baay wax ne soo ko gisee gis nga ko, bokkut ruya bi nga xam ne boo ko gisee gisoo ko. Tey ki jamonoanteeg baay, baay yóbbul ko téere mu koy muulal ko, gis na baay, gis na téere bi, mais est-ce que dafay dugg? Kon loolu tamit point la yoo xam ne Yaakaar naa ku déglu suñu waxtaan dina xam ne waxtaan wu bëri ay code la. Même Oustaz Alpha sax bu ko déglu dina xam ne ndeke waxtaan bi bayti bi dama foogoon lu yomb la, waaye ndeke bayti bi lu jax lu yombul. Laaj na nga am niveau dégg ci fahmu. Loolu benn point la bu jara bàyyi xel. Aywa, gannaaw boo xamee ne ru'ya bi am na, gis gi am na, ba mbëggeel gi am, dafa mbëggeel googu dafay am al alaama, alaama mandarga, mandarga mbëggeel googu daf koy am.
Nga xam ne boo déggee ñu ne la alkitab wa sunna ala fahmi salafi al umma, lañ ci jublu mooy alquran ak sunna da nga ko war a dégge na ko saxaaba ya dégge woon ak ñeeñ yaroon ak ñeeñ jàngaloon. Waaye yeneen yi ci dugg yépp ci ay wasaawis dañ ko war a jël teg fële, mu des dégginu saxaaba yi ak taabi'un ya.
Kon léegi mbokk yi ñu bokk Yàlla, léegi d'abord dañuy taxaw ñu jàngat jàngat bu simple. Ma bàyyiloo xel mbokk jullit ñëpp hadis bi may bëgg a jàngale, ñu bokk ñu def ci tadabbur, mooy setantel. Li uutale suufiyanke ak salafiya dana feeñ ci biir xadis bi. Jullit ñi li leen uutale dana feeñ ci biir xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis mu ne yal na Yàlla dimbale koo xam ne dégg na sama wax, mokkal ko comme nu mu ko déggee, jottali ko. Dégg waxu yonentu na dafa aju ci ñaari mbir. Mooy ku dund ak yonentu bi, yonentu wax mu dégg, kooku dégg na waxu yonentu mu jàllale ko. Ak koo xam ne daf maa dégg man mii rek ci tënk, ma ne yonentu bi wax na ci hadis, jàng hadis bi mu dégg wax bi, dégg na waxu yonentu waaye ci sama kàddu la ko déggee, mu jël wax ja jàllale ko. Loolu ñaari dégg waxu yonentu ngi nii. Dégg nga, mu am nag dégg waxu yonentu boo xam ne xaas la, mooy ci làmmiñam nga ko déggee. Ñooñu duñ bokk ak ñi nga xam ne déggeewuñ ko ci làmmiñ, ndax ñooñu maa fekkee la ñuy wax. Dégg nga, maa toog mu wax mu wax. Dégg nga, kooku noonu bu toogoon a yow nga ne ko yonentu wax na ci hadis sàngam, mooy la hadis bi yonentu waxu ko, ndax maa dund ak yonentu yu dund ak moom, daf lay not parce que yow fekkee ga moo tax mu lay not. Léegi kon dana am ku dégg waxu yonentu fekk dafa daje, dafa dégg yonentu waxu yonentu ci kàddu yonentu bi, am ku dégg waxu yonentu ci kàddu keneen. Ñoom ñaar ñëpp buñ jottalee waxu yonentu danañ am yool. Waaye nag fii waxu yonentu boo xam ne danga koo déggee ci yonentu bi, tasmauna minni wa yusmau minkum wa yusmau man yasmau minkum wala wa yusmau man yasmau minkum aw kama qaal, da ngeen déggee ci man yéen, da ngeen déggee ci man yéen sahaaba yi, da ngeen déggee ci man alquran ak hadis. Wa yusmau minkum, ñi ñëw seen gannaaw déggee ci yéen alquran ak hadis. Wa yusmau man yasmau minkum, ñi ñëw seen gannaaw, ña sa seen gannaaw déggee ñi déggee ci yéen. Kon loolu seen la, asahaba wa taabiina wa taabiina taabiina. Ñooñ ñëpp nag alquran ak hadis la ñuy jottali. Ñu jëlee ko ci yenentu, ñu jëlee ko ci ñoom, ñooñu jëlee ko ci ñoom, muy jottali di law ba ak si ñun ñi. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax mu ne ruba xaamili fiqihin laysa bi faqihin. Nit ki dana dégg texte bi muy alquran muy hadis ba pare mu mokkal ko. Yaa ngi dégg, man koo jottali, laysa bi faqihin, te déggut, amu dégg-dégg ci texte bi, comprendre wut texte bi, mokkal na ko, mën naa firi baat yi, arab la, waaye na déggut teg li ci texte bi. Kon waxu yenentu dafay am fahmu bu ci ne boo xam ne Yàlla moo koy may ab jaamam. Mu ne nit dana jël texte, enu texte ba pare di ko yóbbul ci ku ko gën a dégg. Kon nga gis ne kon nit dana yenu texte te du ko dégg, Nit yenu texte am ci dégg, waaye du dégg, mu yóbbu ko ci ku ko gën a dégg texte bi, kon ku ko ci ëppale dégg. Kon nga gis ne saxaaba yi ñoo yenu texte yi, war ñu ko andil ñun. Yaa ngi dégg? Nit naka lay yenoo texte di ko yóbbu ci koo xam ne moo ko gën a dégg, te kii moo ko jëlee ci yonent bi, mu andil la ko, yow nga ko gën a dégg. Kon am na leneen lu xew ci diggante bi. Mooy lan? Mooy ba mbiram dégg du ki ko jëlee texte bi ci yonent bi moom mooy dégg, waaye dégg Yàlla koy joxe. Looloo tax nag ñuy wax ne alquran ak sunna ala fahmi salafu saalih, te mooy sahaaba, looloo tax ñu juum. Hadis bi moo leen juumloo, parce que dégg-dégg sahaaba yi liñ ñu rawee mooy ñooy capté wax yu gi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy alquran ak sunna, jàllale ko. Waaye man nit sahaaba mën naa jël ab texte di ko jottalil taabiina, taabiina bi gën ko ko dégg. Te ñun ñëpp ci taabiina yi lañ bokk. Mu des nag tabaqa bu njëkk beeg bu ñaareel beeg bu ñetteel bi. Léegi mbokk yi, foofu li nga si njëkk a gis mooy lii ab règle la ci texte yi. Mooy lan? Jullit ñi dañuy nekk ñetti xaaj wala ñeenti xaaj. Jullit ñi ñeenti xaaj lañ. Dafa am jullit boo xam ne moom mokkal da koo të. Kon kooku moom jàllale du jàllale texte, dafa naqari xel comme man. Ah, mu am jullit boo xam ne, dégg nga, moom mën naa mokkal lu mu déggee wax bi da koy enregistré comme ni mu ko déggee, waaye Yàlla mayul ko dégg. Mu am jullit boo xam ne mën naa mokkal texte bi am ci ak dégg. Mu am jullit boo xam ne mën naa mokkal texte bi ëpp ci dégg. Kon léegi ku amul, ku mokkalut tegal ne ku mokkal te amu dégg, ak ku mokkal te am tuuti dégg, ak koo xam day mokkal da moo leen gën a dégg, ñoom ñett ñëpp, ñett ñooñu buñ toogee seen werante nu mu war a demee. Léegi salafiye yi ñoom dañoo ñaaw njortu ci Yàlla. Ñaaw njortu ci Yàlla mooy lan? Dañ ne ñun amuñu dégg, Alxuraan sunna la ñuy jëfandikoo ci dégg-dégg saxaaba yi. Mooy ñun suñ dégg reconnaître wuñ ko. Bu ñu amoon benn dégg-dégg sax, dañuy seet saxaaba bi ndax am na saxaaba bu wax li, suñ ne saxaaba waxu ko, ñu sànni ko ci sa mbalin ma. Loolu mooy ñaaw njortu ci Yàlla. Te règle boobu du règle bu mën a génne ci Alxuraan ak sunna, du fa aleykum bi sunnati, du leneen, parce que xulafaa raasidiin du saxaaba yi. Yaa ngi dégg? Te su ma waxul dara, buñ ñëw pour lay ci, bokk na ci li ñuy indi, moo tax ma jiital ko rek. Aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rasidun, du saaba yi. Loolu tamit point la bu am solo. Léegi nag Alxuraan sunna si dégg-dégg saaba yi, dañ la tegal sax, du ñàkk da nga gis benn vidéo boo xam da nga gis ne ñoom loolu lañ gëm, rawatina fii ci Sénégal. Te loolu du Alxuraan du hadis moo ko wax.
Kon fondement bi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ci lañ teg seeni tànk taxaw, mu doon fondation bu dëgër, seen manhaj tege ci, mooy lan? Mooy la saxaaba yi nekkoon, mooy la saxaaba yi nekkoon. Ndax ñooñu kat ñoonu tuxalal alquran ak sunna, ñoonu tuxalal alquran ak sunna. Moo tax manhaj boobu ñu naan manhaju ahli sunna wal jamaa, nga xam ne boo déggee ñu ne la alkitab wa sunna ala fahmi salafi al umma, lañ ci jublu mooy alquran ak sunna da nga ko war a dégge na ko saxaaba ya dégge woon, ak ñeeñ yaroon ak ñeeñ jàngaloon. Waaye yeneen yi ci dugg yépp ci ay wasaawis dañ ko war a jël teg fële, mu des dégginu saxaaba yi ak taabi'un ya.
Léegi nag kon su ko defee, parce que lu tax mooy su fekkee loolu règle la, kon sahaaba yi seen dégg-dégg yëpp ay wér. Te ñoom d'accord nañ ne ku nekk day jël sa wax bàyyi sa wax, lu mooy yonent bi.
Nattukaay bi dul juum, nattukaay bi dul juum mukk mooy alquran ak sunna. Beneen bu dul boobu La imaam Malik waxoon rek, kullun yuxadu min qawlihi wa yuraddu illa saaxiba hada al qabr. Kum mën a doon ak loo màgg màgg màgg, loo bëgg-bëgg Yàlla, loo am am imaan, loo bari bari xam-xam, say wax day am lu baree bari luñ cay jël, waaye faw mu am nag loo xam ne diisu ko jël. Lu tax mooy dangaa juum foofa. Waaw, ginnaaw nekkoo maasum da ngay juum. Soo juumee foofa nag loola des koy delloo ba mu des kenn, nee na muy ka tëdd foofee mu joxeñ xabroom ba ba mu koy wax, mu yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon nga xam ne mbir moom yi wax ju yaatu la joo xam ne bàyyiwul Aba Bakrin, bàyyiwul Omar, bàyyiwul Osman, bàyyiwul Ali, illa saaxiba hada al qabr, ba mu des kenn muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ki teg régulu alquran sunna ci dégg-déggunu sahaaba yi day juum. Beneen bi sa topp mooy lu imaam Ali tontoon ne alquran ak dégg-dégg bu Yàlla may góoru julit. Léegi est-ce que kooku daa tënk dégg-dégg ci sahaaba yi? Wala léegi su fekkee yow da nga koo tënk sahaaba yi kay, yow doo julit, ñun duñ julit, mu jeex. Kon loolu point la bu jara bàyyi xel. Kon nag lu Ibnu Qayyim wax na al ilmu qaala laa qaala rasul wa qaala sahaaba, Ibnu Qayyim dafa juum foofu. Su waxoon qaala laa qaala rasul, diine gi alquran ak sunna rek la, waaye waxu sahaaba bokk ci. Léegi nag waxu sahaaba bu dëppoo alquran ak sunna dañ koy jël, bu dëppoo alquran sunna dañ ko jël. Qaala laaw nag duñ seet lu dëppoo fu mu dëppoo, fu mu dëppoo dëppoowul. Kon Ibnu Qayyim wax jooju mu wax, wax la boo xam ne qaayida la, règle la ci biir salafi yi, te mu nekk wax joo xam ne it wax ju wérul. Kon li nga xamee ne moo ballee ci ñun ci xalafu xalafiya, xalafu saalix, mooy dañ naan alquran ak sunna ci dégg-dégg ab jullit bu Yàlla jox dégg-dégg, mu dëppoog li Omar li Ali wax, dégg-dégg bu Yàlla jox ab góoru jullit. Kon su boobaa góoru jullit fu mu mën a baxee ko, moment bu mu mën a feeñ, bu ko Yàlla joxee dégg-dégg ci alquran, dégg-dégg boobu ci diine ji la bokk, ndax Yàlla ko jox. Loolu mooy qaayida bi nga xamee ne xalafiya ñoom loolu lañ indi, te moo dëppoog it alquran ak sunna ak dégg-dégg bu Yàlla jox góoru jullit bu Yàlla jox. Alquran Yàllaa ko joxe, sunna Yàllaa ko joxe, dégg-dégg bi Yàlla joxe Yàllaa ko joxe, kooku dafay bokk ci biir alquran ak sunna. Mën nañ ko saraaye alquran ak sunna, mën nañ ko jëfandikoo. Su boobaa suñ ne kenn ku nekk danañ jël sa wax wala ñu baax, kon loolu mooy firndeel ne la ñuy jël mooy li la Yàlla jox, la ñuy ba mooy li nga jot te jógewut ci Yàlla. Mais yenent bi moom lépp lu bàyyeekoo ci moom ci Yàlla la bàyyeekoo, mooy li imaam Malik wax. Kon su ko defee ki nga xamee ne nag daf ne moom amul dégg, muy salafiya bi, waa ku amul dégg su gisee Baye wax wala Cheikh Tidiane wax, mu ne seet naa ko ci alquran, seet ko ci hadis, mais yow mënoo seet parce que yow amoo dégg. Ku amul dégg mënu balal dara.
Amul fenn fu ñu waxee ni du ci Alxuraan, du ci sunna ne ku bëgg Baay Ñas rek da ngay dugg àjjana.
Waa est-ce que dem nga si xaqiqa?
Waaw, mais ma saa mais ma pare. Waaw, da nga may da boo xam li may sama problème, te su ma waxee ngeen du ma déglu. Yow yaa ma laaj.
Waaye day fekk Baye jaarut ak fu ñu jaaroon ñeneen ñi rek.
Déglu ma, ñaareel mooy ku ko gis dugg àjjana, n'est-ce pas?
Dëgg la, ndaaw.
Loolu dafa wuuteeg texte Alxuraan ak sunna. Gis ni Xaaral, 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 mais ma.
Léegi uy ma.
Yonente bi moo gën Baay Ñas, n'est-ce pas? D'accord nga?
Yonent bi
moo gën Baay Ñas, d'accord nga?
Yow léegi jëmmu baay bi génnee ko si jëmmu yonent bi.
Te waxu Baay du aaya du hadis, mais dégg-dégg la bu mu am. Su fekkee amoo dégg-dégg, mënoo def istinbaat génnee ko ci alquran ak sunna. Moo tax da ngay dégg mu ne seet naa ko ci alquran ba sunna gisuma ko, man ma ñëw seet ko ci alquran ak sunna gis ko. Kon luy suñ différence ñun ñaar? Xanaa du benn alquran? Benn alquran la, Waaye maanaam dangaa amul niveau vérifié, dégg nga, seet ci biir say bët neexut pour nga mën a seet. Ah, léegi nag koo xam ne dafa gumba, ay bëtam neexut, ndax nit ñi sax seet mën nañ ci sukkandiku di la xaar. Kon nag yow mi bokk ci salafiya, jàppal ne ñoom amuñu dégg, ku amul dégg mënul balal. Beneen bi ci tegu mooy yow amoo dégg, mënoo werante ku am dégg parce que amoo si dégg, ndax amoo dégg. Mënoo werante ku la ëpp dégg ndax amoo dégg yow. Kon est-ce que rafet na ci xel yow amoo dégg, mënoo dégg, man mi am dégg ma dégg ba pare nga ne dégg-dégg bi peese naa ko, yow amoo dégg, nooy peese dégg-dégg? Kon nag ñi nekk ci seen xaraka bi ñoo war a seetaat seen gaay yi, xelaataat ni ñuy wax, est-ce que logique na? Dégg nga, beneen bi ci tegu mooy wax jii de saxaaba waxu ko, kon duma ko jàpp. Loolu tamit yow mi nekk ci xaraka bi war nga toogaan nga xoolaat sa bopp. Est-ce que saxaaba yi wax nañ lépp, point yëpp ci diine ji liy ñëw gannaaw yonent bi, point yëpp li war a xew ci diine ji, saxaaba yi wax nañ ci point yëpp, bu ci nekk ñu wax ci seen gis-gis? Est-ce que am nga téere boobu? Est-ce que téere am nga téere boo xam ne xam-xam yi Aboubacar yëpp a ca ne, nga xam ne ba muy dee lépp lum xam wax na ko? Kon nag su fekkee da nga am quelques téere yoo xam ne yenn waxi Aboubacar nga fay tasee, bëgg ne la wax ji Aboubacar xamu ko, nooy xamee ne xamu ko te Aboubacar lam xam bindun yëpp? Wala point bi Aboubacar amu ci gis-gis bi, yow est-ce que gis-gisi Aboubacar bi yëpp lañ bind? Loolu damaa bëgg intellectuel yi, ñi nga xam ne ñooy xalaat ke ni ñu toog xalaat, koo xam ne lim xam yëpp, gis-gis yi mu am ci diine yëpp, ci point yëpp, waxul yëpp, dee na, dee nga, binduñ yëpp. Kooku su dara xewee ci gannaaw ñu ne point bi waxu ci, amu ci xam-xam wala d'accordul ci, fuñ koy xamee? Kon loolu mbir la moo xam ne mu jar a bàyyi xel. Kon nag Seexu Tijaan bu indee wax joo xam ne dégg-dégg boo xam ne moo gën a xóot sa dégg-dégg, wala yow amoo dégg-dégg, yow waxu Seex Tijaan mënoo ko natt parce que yow amoo dégg-dégg. Looloo sabab nag am na ñu ko gëm, ñu gëm wax jooju man koo natt, te yow bi nga ko gisee gëmoo ko. Luy seen différence? Ñaar la. Dafa am ñuy gëm wax ji te ñoom du ñuy natt dara, loo leen jox ñu jël. Am ñuy gëm wax ji te fekk nattu nañ ko ñoom ba pare ba xam ne wér na. Ñaari taalibe yi ñoo am. Kon loolu dafa nekk point boo xam ne bu jar a bàyyi xel. Aywa, léegi su ko defee wax ji dañ koy simplal, ñu soog a ñëw nag ci addila yi. Léegi ñu jël baatu ruya, mooy gis, simplal ko, gis ci suura, ak mahaba tabiiya, mbëggeel ci naturel. Ñu gis, ñu indi gis leer, gis googu jur mahaba, mahaba boobu jur ataatu, topp. Dégg nga, topp googu jur duggandoor, jur dëkkandoor. Loolu mooy lan? Gis ngeen ne, xam ngeen ne jigéen dina bëgg góor, góor gi di jullit, jigéen bi nekkul jullit, wala déet? Dafa gis jëmm ji bëgg ko, góor gi jullit, jigéen bi nekkul jullit. Ci bëgg googu mu ko bëgg tax mu bëgg lislaam ba dugg ci. Am déet? Ah, waa léegi loolu munut daal Alpha Ba. Nit gis ko bëgg ko, dugg ci lislaam, Alpha Ba dugg ajana, mu dugg ajana, wala mu dugg ajana ci bëgg gi mu bëgg Alpha ba bëggee ci lislaam, dugg ci lislaam, topp Alpha Ba ci lislaam, dugg ajana. Kon kooku Kon lisaano xaalu Alpha ma ne ku ma bëgg, ku gis lislaam ci man bëgg ma ci. Yaa ngi dégg wax bi de? Te soo bëggee nit ki da nga koy topp ci la nga ko bëgg. Nga topp ma ci lislaam bi, nekk jullit comme man, topp ma, dégg nga, da ngay dem aljana. Ñaata yoon la éeféer di gis ab jullit ci comportement am, mu neex ko, mu laajte, ñu ne ko ah, lii suñu islam nii la ñu yaree, islam bi neex ko. Yaa ngi dégg? Mu dugg ci lislaam, dégg nga, dee dem ajana. Loolu Alpha ba mën na ko weddi. Ah, kon kooku bu waxut ku ma bëgg dem ajana it, ku ma gis, ku gis leer ak islam gi nekk ci man, bëgg ma ci, dégg nga, da ngay dem aljana. Te am lum jublu ci bëgg ma ci mooy topp ma ci, topp ma, ànd ak man ci, topp ma ci loolu, ci lislaam bi. Boo dee ajana nga jëm. Bu fekkee lislaam wér na kay, boo dee ajana nga jëm. Kon mahaba naturel bi dafay jur mbëggeelu Yàlla. Góor gis jigéen, jigéen ji nekk jullit, mu bëgg ko, mu ne ko mënuñoo sëyi. Yaa ngi dégg? Mu ànd ak moom di ko fréquenté ba mu yàgg, moom mu bëggee ci lislaam. Kon mbëggeel gee daa jur mbëggeelu lislaam. Loolu lu ko indi mooy gis gi, après gis gi bëgg gi, après bëgg gi bëgg diine ji, après bëgg diine bi dugg ci diine bi, dégg nga, jubal ci diine ji. Ngeen yéen ñaañam ngeen dee dem ajana, fekk Yàlla nga ko jas boo ci yow, Yàlla gindi ci yow kenn moo gën àddina ak li ci biiram. Am déet? Aywa, kon su ko defee loolu mahaba tabiiya moo ko jur, nat mbëggeel naturel. Te mbëggeel googu gis dana ko jur, dégg dana ko gis. Nit dana déglu nit rek, kàddoom rek mu neex ko, mu bëgg ko. Yaa ngi dégg? Ñuy jëflante di jëflante ba mu jaaree ci bëgg lislaam, ba mu jaaree ci dugg ci lislaam. Yaa ngi dégg? Kon kooku, dégg nga, def ci gis la jaar ak ci bëgg la jaar ba dem aljana. Ci bëgg la jaar ak gis la jaar ba dem aljana. Kon loolu lisaanu xaalu Alpha daf koy wax. Ku ma bëgg tey, képp kuy seetaan Alpha ci live, yaa ngi dégg, di ko déglu, di ko déglu, di ko mu yàgg, mu gis Alpha bëgg ko, yaa ngi dégg, bëgg li Alpha nekk, te Alpha jàpp na ne lim nekk wér na, mu dugg ci seen xaraka bi, seen mouvement bi, seen mbooloo mi, dégg nga, mu dugg ci mbooloo mi, bokk ci. Alpha dee, bu dee Alpha dee dem ajana, day dem ajana. Kon affaire bi ñàkk dégg rek moo koy waral, mais sax mun na am ci yow. Bu fekkee sa lislaam wér na, bi nga dalee live ba léegi ñaata nit ñoo dugg sa mouvement bi? Te ñooñu ci gis lañ njëkkee ak déglu, bëgg la, bëgg li nga nekk, nekk ci, ñëw fekk ci la ci, buñ dee fuñ jëm. Kon su ko defee mbir mi naturellement dañ la koy wàcceel, zumal la ko ba mu jege la. Dañ la koy wàcceel, zumal la ko ba mu jege la. Léegi nag kon su ko defee, léegi nag ku mel ni Cheikh Ibrahim, balaa ñooy génn ci wàllu mbëggeel, ku mel ni Cheikh Ibrahim, ku mel ni Cheikh Tidiane ak Sufiyanke yi, ñoom mbëggeel nit du wax bëgg na rek ñu ne waaw bëgg na, point, déedéet. Mbëgg gi dafa am alaama. Dañuy wax ne mandargaay bëgg Yàlla mooy nga nangoo topp Yàlla. Mandargaay bëgg mooy nangoo topp ki nga bëgg. Mandargaay bëgg Yàlla mooy nga nangoo bëgg Yàlla, moo nga topp Yàlla. Dégg nga? Mandargaay gëm Yàlla mooy nangoo topp li nga gëm. Laa yuminu ahadukum hattaa yakuna hawaahu tabaan limaa jiitu, hadis la. Kenn ci yéen du gëm du dut bànneexu bakkanam, bànneexam, bëgg-bëggam topp li ma indi. Kon mandargaay bëgg topp la. Mandargaay bëgg Yàlla topp la, mandargaay bëgg yent topp la. Dégg nga, bëgg nit ki ci diina, il faut nga topp ko ci diina. Te bàyyi dafa li nuurillah. Kon nit ki su bëggee bàyyi, dafay topp bàyyi ci leer gëm ko bëgg. Su boobaa nag Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax ne alaamatul mahabba alqiyaamu fi awamiri mahbubihi wa istixlaai ma amara min shu'uni wa qutubi wa man lam yuti fala mahabbata lah. Kon nekku da ngay gis leer gi ne ci bàyyi rek bëgg ko rek dem aljana, déedéet, dafa am alaama, dañu teg xaayida ci mbëggeel, ñu am règle ci mbëggeel, mooy mandargaay mbëgg gi.
Kon yow mi ñu waxoon bëggal Baay rek, déedéet, dañu juum. Bëgg gi daa ànd ak après nga topp ko. Loolu mooy alaama bi. Wa illaa sa mbëggeel gi duñ ko reconnaître, ndax amul lu koy firndeel. Léegi nag kon mbëggeel dafa am ay geste yu koy firndeel ci wax ak ci jëf ak ci comportement. Kon mandarga yi bëgg mooy taxaw ci ndigali ka nga bëgg. Kon soo bëggee Yàlla faaw nga def ko, soo bëggee Yàlla yonent faaw nga def ko, soo bëggee Baay Ñas faaw nga def ko, boo bëggee sax Alpha Ba faaw nga def ko. Léegi nag wastixlaayi ma amara min shu'uni wa qutubi, ak tamit nga takkee nga sol lépp loo xam ne digle na ko, dégg nga, nga jëfee ko ci ay mbiram, ci ay waxtaanam. Kon soo bëggee Alpha Ba du bëgg nii rek, il faut nga topp ko ci ay waxtaanam ak ay ndigalam. Léegi nag wa man lam yutix fala mahabata la, képp koo xam ne topput, kon mbëggeel topp moo ci topp, fala mahabata la, bëggut. Kon nag duñ ne kon bàyyi nee na ku ko bëgg rek gis ko rek dem àjjana, même boo julli doo ooru boo nangam, déedéet, bàyyi waxu ko. Loolu bàyyi nangu ko, Alpha Ba sax du ko nangu, keneen ak keneen du ko nangu. Amul benn mbooloo boo xam ne da ngay ñëw bokk ca parce que da ngaa bëgg mbooloo mi rek ñu nangu la. Il faut dañ naan la règle mbooloo mi nii lay doxee, il faut nga nekk ci. Kon loolu point la bu jar a bàyyi xel. Même Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu daf na alaamatul mahaba as-sa'yu fi ridal mahbub wal wuquf inda amrihi wa nahyihi wa tibaawu qawlihi wa fi'lihi. Dégg nga, Cheikh Tijaan nee na mandargaay mbëggeel mooy dox ci li ki nga bëgg gërëm. Kon ki bëgg Yàlla dafay dox ci li Yàlla gërëm, ki bëgg yonent dafay dox ci li yonentu gërëm, ki bëgg Baay Ñas dafay dox ci li Baay gërëm. Baay lim gërëm mooy li Yàlla gërëm. Dégg nga, kon laa taata li maxluuq fi masiyati xaaliq. Kon lim gërëm mooy li Yàlla gërëm, moo tax soo ko toppee ci lim gërëm topp nga li Yàlla gërëm, topp nga lu yonentu gërëm. Kon nag mbokk yi, moo tax ñoom sufiyanke ñuy faral di wax bayti bi taasal ilaha, te maa ngi gis docteur Ahmed Lo mu ngi ko indi sax ca Taqdisul Asxaas, taasil ilaha wa anta tazumu xubbuhu, yaa ngi mooy Yàlla ba pare di xëccoo ne da nga koo bëgg. Kon mbëgg Yàlla égal na topp Yàlla, du égal mooy Yàlla, égal topp Yàlla. Haza muxaalun bil qiyaasil badia, nee na lii nag fil qiyaas badia, nee na lii nag lu jomm la, mënuñ koo kalkin. Bëgg naa la ba pare te di la mooy, mu ne loolu mënuñ koo kalkin, jomm na. Law kaana xubbuka saadiqan la atata, ndax mooy màndarga ga, su sa mbëggeel dëggoo da ngay topp ka nga bëgg, ndax innal muhibba liman yuhibbu mutii, ki bëgg day topp këm bëgg. Kon Baay Ñas radiyallaahu anhu nekkut ku ko bëgg da ngay texe, nekkut ku ko gis da ngay texe, waaye da nga koy gis bëgg ko topp lam nekk, loolu mooy indi résultat wu bëgg ga, te loolu mooy màndargaay bëgg ga ca ñoom. Kon su ko defee lu kooku mooy Alpha Ba. Léegi nag ñu ñëw ci bàyyi ku Yàlla bëgg, ku Yàlla bëgg mu bëgg Yàlla, ak ku yoo xam dafa bëgg Yàlla te Yàlla bëgg ko. Dafa am ku bëgg Yàlla te Yàlla bëgg ko, am koo xam ne dafa bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Loolu kon la. Soo ko waxoon rek dem, dañ naan la day Alpha Ba day jël wax ji dem naa ne seet naa ko ci alquran gisuma ko, seet ko ci hadis gisu ko, fekk mënul seet. Mënul seet de, ndax bëri neexeewul noonu. Dafa am ku bëgg Yàlla te Yàlla bëggul ko, am ku bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Loolu nag dafa am ay tabaqaat, ay maratib. Kon su ko defee wax nañ léegi ne dafa am koo xam dafa bëgg Yàlla waaye Yàlla bëgg ko, am koo xam ne dafa bëgg Yàlla ba Yàlla bëgg ko. Wax ji xóot na ci déggin, waaye lu xam-xam faram-fàcc la. La shakk ne ku Yàlla bëgg mooy nekk jullit, ku Yàlla bëgg mooy nekk jullit. Ki nekk jullit Yàlla bëgg mu nekk jullit, mu nekk jullit. Waaye loolu benn xeetu mbëggeel la.
Bu mu am ci Yàlla. Am na mbëggeel boo xam ne bu ko bëggee ci Yàlla daf koy liggéey ci biir jullitam gi. Am na mbëggeel boo xam ne bu ko amee ci Yàlla yi dana am màndarga. Su ko defee dañ la jox ay exemple pour war leen mbëggeelu Yàlla ay étape la, wala Yàlla dafa am xeetu mbëggeel yum yor ci jaamam yi. Gannaaw boo nekkee jullit, boo demee ci hadiis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ku noonoo sama waliyu danaa ma déclarer la guerre, ba cay wax ne li ma gën a bëgg ci jaamu Yàlla yi ma jaami di jaamu mooy li ma farataal, ndax jaamu Yàlla yi faraa'id la ak nawaafil, farata yi ak naafila yi. Waaye li ci Yàlla gën a bëgg mooy lim la sas moom nga def ko. Lim la sasul nag nga xam ne du farata, am na lum la mën a may loo xam ne farata du ko maye. Mën na laa may lu gën li farata di maye. Yaa ngi dégg? Wala nga ne kon naafile yi ci nawaafilu xayri di ci jegeñ lu Yàlla, waxut ci faraa'id yi ba ma bëgg ko. Kon am na mbëggeel boo xam ne lu koy maye du farata yi, waaye naafile yi mooy maye mbëgg. Léegi su ma bëggee jaam bi, kon jaam boobu doon naafile amoon na mbëggeel bu jiitu ba, mooy Yàlla bëgg ko def ko jullit. Waaye am na mbëggeel boo xam ne daf koy liggéey, daf koy def kasbu, daf koy fàggu. Fu mu koy fàggoo? Ci farata yi, Yàlla ne déedéet, ci nawaafilul xayri. Léegi nag ñu ñëw ci farata yi, est-ce que am na fu yonentu wax ci hadiis wala ci alquran boo xam ne dane jaam bi bu jullee am na fu muy toll dama koy bëgg ci julli farata, wala ci asaka, wala ci aj, dégg nga, wala ci woor? Léegi nag loolu jar na xool bu ca amee ban xeetu mbëggeel la Yàlla di wax foofu. Léegi ñu ñëw ci nawaafilu xayri, Yàlla ne ku noonoog man danaa la déclarer guerre, ku noonoog sama waliyu. Tey jotaay bi du waliyu Yàlla, tey jotaay dana ñëw jotaayu waliyu Yàlla ci hadiis bi. Ndax waliyu Yàlla, nit ku nekk waliyu Yàlla la? Bu dee waaw, ban martaba, ban niveau, ban étape, ban ci waliyu Yàlla, yooyu yëpp danañ ko jàngale. Ndax salafi yi nii jàngale waliyu Yàlla, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya jàngale ko, boo demee ci Taqdis Asxaas da nga koo fekk. Ndax loolu lu wér la ci Alquran sunna wala déet, loolu tamit danañ ko jàngat. Léegi nag mbokk yi, jaam bi dafay naafile ci naafilu xayri, Yàlla mu ne ba ma bëgg ko. Te pourtant Yàlla bëgg gi mu ko bëgg moo tax mu def ko jullit. Kon am na beneen mbëggeel boo xam ne nawaafil bi moo koy jur. Léegi su ma ko bëggee, lan mooy nekk différence am ak nit ñi? Mooy maay nekk noppam yi muy déggee, maay nekk bëtam ya muy gisee, maay nekk loxoom ya muy songee, maay nekk tànkam ya muy doxee. Kon loolu màndargaay mbëggeel gi, màndargaay mbëggeel la. Su Yàlla waxoon ne jaam bi du dañ naafile ba ma bëgg ko, yem fa. Su jaam bi du naafile, su ko Yàlla bëggee nu mu koy xamee? Léegi nag kon su ko defee, bu ma ko bëggee nangam lay def, nangam googu mooy tegtale màndargaay mbëggeel ki. Léegi nag ki nga xam ne duy naafile te jullit la, gëm na Yàlla, ragal na Yàlla, waaye duy naafile, eggut ci degré bii bi nga xam ne naafile moo koy joxe. Yàlla bu demee ba nekk sa yi, duñu wax ne Yàlla nga, waaye jege nga Yàlla de. Ah, duñu wax ne Yàlla nga, waaye am na jege jege xaasa boo am. Léegi nag boo demee ci, dafa am ñoo xam ne dañ koy ta'wil, ndax Yàlla daf na nekk sa nopp, ñu ne waaye Yàlla naka lay nekkee nopp nit ki? Kon loolu dafa nekk problème. Naka lay nekkee loxoom, naka lay nekkee nangam, naka lay nekkee nangam? Sufiyanke am na firi nañ ko Firi boo xam ne mën naa nekk te du uuteeg texte bi. Léegi salafiyee ñoom firi nañ ko firi boo xam ne firi bi mën naa nekk, waaye dañ koy ta'wil. Ñu jël boo demee ci Taqdiru Asxaas page 533, da nga gis docteur Ahmed Lo ne wëliyu Yàlla bi ci mat ak topp gi mu topp Yàlla, kon kamaliyatu topp Yàlla la indi ak mbëggeel ci Yàlla ci kamaliyatu mahabba. Mu des nag buñ duggoon ci texam bi laaj ko ay argument am ci ay texte, waaye loolu taxu ñoo ñëw ci jotaayu tey bi. Mu ne su boobaa day bu àggee fii, mbëggeelam ci Yàlla bu matee ak toppam ci Yàlla bu matee, mu ne jëfam dafay nekk te Yàlla tax. Dégg nga, mu ne su boobaa lépp lum déglu lu Yàlla bëgg daf koy bëgg. Mu ne lépp lum déglu lu Yàlla bañ daf koy bañ. Lépp lum gis lu Yàlla bëgg daf koy bëgg. Lépp lum gis lu Yàlla bañ daf koy bañ. Ci tënk daal dafay nekk koo xam ne lu Yàlla bëgg la bëgg, lu Yàlla bañ la bañ, lu Yàlla digle lay digle, lu Yàlla tere, lu Yàlla digle lay digle. Dégg nga, ku nekk xaritu Yàlla mooy nekk xaritam, ku nekk noonu Yàlla mooy nekk noonam. Moom noonu la tawilee, dégg nga, li nga xam ne mooy wax bi. Waaye lii soo gisee fi ma ci bëgg a, dégg nga, te fekk yeggut ci niveau bii, bëgg na musique te Yàlla bëggu ko, dégg nga, bëgg na njaaloo na te Yàlla bëggul njaalo, dégg nga, bëgg na nangam, bëgg na nangam, mu ngi def ay bàkkaar. Kon su ko defee dangay gis ne kon faaw rek ñu mujj ñëwaat xaajale jullit ñi def leen ay niveau, xaajale wëli yi def leen ay niveau. Loolu taxut a ñëw jotaay bi. Li tax a ñëw jotaay bi rek, mais li ma bëggoon a wane mooy dama bëggoon a wane ne kon ndeke jullit bi nga xam ne du def nawaafilul xayri ak jullit bi def nawaafilul xayri ay tabaxaat lañ. Jullit bi sàgganee julli, sàgganee farata yi, bokk te jullit bi nga xam ne moom farata yëpp lay def mais du def nawaafilul xayri, bokk te jullit bi nga xam ne day def farata yi def nawaafilul xayri. Boo demee ci jotaayam bi passé, moom docteur Ahmed Lo junñ na ko ci biir waxtaanam ci téeréem boobu muy Sunna al Barbahari bi, junñ na ko bi muy firi suma awrasna al kitaaba alladina stafayna min ibadina.
Ñooñu nag ay tabaqaat lañ, parce que as-saalixuun mooy almuminuun, ay tabaqaat lañ. Am nañ ñoo xam ne ay saabiquun lañ, am ñoo xam ne muqtasiduun lañ, am ñoo xam ne zaalimuuna li anfusihim, ni ko sun borom tabaraka wa taala waxee ci Alquran: thumma awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati bi idnillahi dalika huwa alfadlu alkabir. Nee na ñi nga xam ne Yàlla da leen a tànn gënal leen ci jaam ñi, gannaaw boo xamee ne yonte yi jàll nañ, siddiquun yi jàll nañ, shuhadaa yi jàll nañ, saalixuun yi ñëw, nga xam ne mooy saairul muminin, ñooñu ñoo nekk ay tabaqaat. Am na koo xam ne zalimun li nafsihi, mooy koo xam ne ab jullit la, mi ngi góorgóorlu, mi ngi jaamu Yàlla, waaye am na ay farata yum sàggane, yu muy sàggane, joxu ko xaqam, wala am na yuñ xaraamal ci moom yoo xam ne léeg-léeg mu laal ca, léeg-léeg mu laal ca. Kooku zalimun li nafsihi la. Wa minhum muqtasid, kooku beneen martaba la, mooy koo xam ne day def farata yi di bàyyi yi nga xam ne dañoo xaraam, waaye nag mën naa jëfe ay bakkaar yu ndaw, mën naa sàggan ci naafila yi. Kooku mooy muqtasid. Wa saabiqun bil xayraat, Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu, mooy ñi nga xam ne ñu ngi def farata yi ak naafila yi ci mboolem jaamu Yàlla yi, waaye di bàyyi mboolem yi nga xam ne dañ koo xaraamal ak dañ koo sib, yi ñu xaraamal ak yi sib. Ñooñu ñooy assaabiquun, ñoo jiitu ñëpp. Ñoom la Yàlla wax ne seen ngëneel huwa al fadlul kabir.
Foofu mu ngi juñu ne nit ñi ay tabaqaat lañ, fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqul xayraat. Mu saraaxee ko ci méthode bii. Donte nag su laaj ñëwoon ku fonkut farata yi da zalimun li nafsi la, lan mooy dalil bi ci Alquran ak hadis? Koo xam ne dafa jël farata yi fonk ko te du def naafila, muqtasid la, lan mooy dalil bi ci Alquran ak hadis? Saabiqu xayraat mooy ko fonk yeeg naafa nangami ba Alquran ñëw ne fadlun, ngëneel la gu mag a mag a mag. Léegi nag kon tabaxaat yooyu am mu indi ko, fan mooy nekk tënk sukkandiku, waaye ban texte moo koy dëgëral? Bu mooyee suma awras naa, dégg nga, fa minhum zalimun li nafsi, firee ko ni mu ko firee noonu, dégg nga, donte sàgganee julli ci tooñ Yàlla la bokk, Mais est-ce que loolu kese la wala détail bi suñ ko laajoon day laaj mu demaat génne yeneen, dégg nga, ay sukkandiku waaye ci alquran ak hadis. Kon li ma soxla mooy génne ay tabaxaat, te dafa am loo xam ne Yàlla moo koy junj, tabaxaat yi Yàlla moo koy junj. Léegi nag ñoom asalafiyuuna dañuy faral di wax ne maanaam ñun liñ jàpp ne ñii ñooy waliyu Yàlla yi, mu mel ne ñeneen ñi duñu waliyu Yàlla, loolu saxut. Aha kay, ñeneen ñi mën nañu nekk waliyu Yàlla, ñii nekk waliyu Yàlla, fekk waliyu Yàlla yam ay maratib, te loolu dina ñëw ci buntu waliyu Yàlla. Kon su ko defee li ma soxla kon fii ci jotaay waxtaanu tey bi mooy ñu xam ne am na jullit bu bëgg Yàlla waaye Yàlla bëggut ko, mooy Yàlla bëggut ko mbëggeel bi may wax fa iza ahbabtu kuntu samaahu allati yasmau bi. Kon loolu point la bu am solo. Ñu indiwaat beneen point boo xam ne dafay tegtale ku bëgg Yàlla Yàlla bëgg ko. Alquran dafay wax ne yéen ñi gëm Yàlla, man yartadi minkum an diini, képp koo xam ne dangaa nekk jullit ba mu yàgg nga génn lislaam weddi, fa sawfa yati laa bi qawmin, Yàlla dana indi aw nit. Pour tënk, ñëpp xam nañ aaya bi, ñoo xam ne dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Ñooñu naka ngay xàmmee seen màndarga? Yàlla ne ni nga koy xàmmee mooy dañuy suufeel seen bopp ci seen mbokki jullit. Nit dana ne dafa bëgg Yàlla waaye rëy ci mbokk jullitam yi, waaye bu dajee ki éeféer yi jox leen cër. Ah, kon yeggut kon ci niveau bi. Aiza alal kaafirina, mu nekk koo xam dafay tar ci kéeféer yi. Nit dana bëgg Yàlla, dana nekk jullit ba pare di nooyal ci yéeféer yi, ba pare dëgër sax ci jullit ñi. Kon loolu màndarga la ci màndargaay ku Yàlla bëgg Yàlla bëgg, mu bëgg Yàlla Yàlla bëgg. Dégg nga, yujahiduna fi sabilillah, dañuy xeex ci yoonu Yàlla. Nit dana bëgg, nee na ba jullit la te du xeex ci yoonu Yàlla ci loxoom, du nangoo xeex ci làmmiñam, du nangoo xeex ci xolam, te muy ñett yi mooy ñetti jihaad yi. Du nangoo xeexal dëgg, moom feeñ sax ne ànd na ci dëgg gi da koy jafe sàkkaana mu naan day xeexal dëgg gi. Kooku du bokk koo xam ne moom mën naa feeñ waaye du ca yem, waaye mën na koo xeexal. Yujahiduna fi sabilillah wala yaqaafuna lawmata laayim, duñu ragal yeddkat yi, seen yedd yi di la yedd baal lii bul dugg ci lii, ñoom duñ ko ragal. Kooku tamit day gis ne am na jullit boo xam ne bu nee ci dëgg, dégg nga, nit ñi buñ ko sonalee ci ay wax day am problème, mën na koo dugal ci lu ne. Kon kooku dafa ragal yedd, wala dafay sóoraale bu ma nit gisee, bu ma nit déggee, bu ma nit gisee fii, bu ma nit gisee nangam. Loolu yëpp ci xeetu ragal yedd la bokk. Rawatina nag koo xam ne moom boo ko yeddee sax mu baax. Wala yaxaafuna lawmata laayim, loolu it dégg nga ngëneelu Yàlla la. Kon yii yëpp ay maratib la yoo xam ne nit dana nekk jullit te du ci àgg. Kon kooku bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg ko. Léegi nag kon su ko defee ñu xool Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, la shakka ne melokaan yëpp amoon na ko. Cheikh Ibrahim ragalut ci Yàlla yedd ak aji yedd. Danaa si joxe benn exemple bu jafe, mooy dégg nga boo jëlee baatu xabdu bam koy def te baayam daan wàccee loxo, moom mu daan wàccee loxo, xam nga ne bu ko defee yedd dana am. Yow lii da ngay uteeg sa baay, yooyu dina ci am wala déet? Waaye ragalu ko moo tax bu sampee dëgg dana la dem ba ne la sax laa emi farsi li xaali, yow mi may doonu sax, waxuma la nga nekk di ma yedd sax, waaye donnul sama xaal ca saari man waa. Kon moom passé na niveau boobu. Dana dem ba bëgg a ñàkk taalibe bu mag bu am influence ca Nigéria, muy Jaxfar Numayri, nga xam ne bàyyi na bàyyi yemu ci, waaye ay nit financé nañ ko pour mu xeex faydu ba mu bokk ci ñi tasaare siru akbar, ñu koy inkaare bàyyi. Bàyyi mu ne dégg nga wax naa ko ne ko haza firaqun bayni wa bayna, comme nangoo topp li ma bëgg tey la ñu tàqali ko. Bokk na ca la wax mooy man ragaluma ci Yàlla ku ma yedd. Loolu mooy lan? Léeg-léeg nga ñàkk taali ba war a ñàkk taalibe ne bu ma faaw ma neexal ko mu toog, ndax bu demee ni dañ ma yedd. Waaye bàyyi mu ne man ragaluma ci loolu, la aqaamu aqaaf fillahi lawmata laim. Kon loolu ñetti exemple yooyu dina ci doy. Kon su ko defee am na jullit boo xam ne dëgëreewul nii, Dafay bokk ci salafiya, léegi seen waa kër nekk ay tiyaan, ragal loolu tax mu koy nëbbu parce que ba mbokk salafiya mi xam ko. Ah, seen waa kër nekk ay murid, ragal ko tax mu koy nëbbu, ragal yedd tax mu koy nëbbu. Kon nit ñi yemuñu ay degré. Kon ku Yàlla bëgg nga bëgg Yàlla, nii ngay mel. Kon kenn ku nekk seetal ndax Yàlla bëgg na la nga bëgg ko. Sa mbëggeel ci Yàlla xam nga ko, waaye sa mbëggeel xam nga ko, waaye mbëggeelu Yàlla ci yow noo koy xoolee ci sa bopp ci diine ji. Kon su ko defee loolu tamit point la ci bëgg Yàlla. Beneen point bi ci topp nga xam ne moo gën a concerné Cheikh Ibrahim ak Cheikh Tidiane, dana la yóbbu yow Alpha Ba ci is anna ni xalifatu Tidiane mawhibata min Ahmad al Adnaani, nga xam day yonentu day dugg, Cheikh Tidiane day dugg, Baye day dugg, dana la yóbbu foofu. Kan mooy Cheikh Ibrahim? Dégg nga, en tant que jullit boo xam ne dëgër nga ci lislaam, sañ ngaa wax ne ku gis islam leer ak lislaam gi ne ci man, nga bëgg ma ci, topp ma ci, fu ma jëm suba nga jëm, mu ma duggee àjjana da ngay dugg àjjana naturellement. Jullit bu nekk bu sa lislaam wér mën nga ko wax, ndax nit bu lislaam wéree rek day nekk royukaay ci lislaam, moo xam mu am mboolo, moo xam amul mboolo. Kon loolu da ngay gis ne loolu naturellement la. Kan mooy Cheikh Ibrahim? Lu lay xamal luy Cheikh Ibrahim, kan mooy Cheikh Ibrahim? Gannaaw boo xam ne naturellement misaal naa ko ci Alpha Ba, jëlal Baye Niass nga def ko benn nit ku simple rek comme ab julit bu lislaamam wér. Soo ko bëggee gisee ci loolu, bëgg ko ci, dugg ci lislaam, wala nga nekkoon ci lislaam, si lislaam dëgërul nga roy ko ci ba si lislaam dëgër. Almaru maa man ahabba, fu mu jëm rek ngeen jëm. Léegi nag kon su ko defee mbokk yi, léegi boo ñëwee kon ci côté Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, amaat beneen mahabba xaasa boo xam ne bokkut ak mbëggeel bi ma expliqué la léegi, nga xam ne da ngay bëgg Yàlla, Yàlla bëgg la, nga suufeel sa bopp ci jullit ñi, dégg nga, ba pare doo may dara yéeféer yi, xeexa ci yoonu Yàlla, doo ragal ci Yàlla yedd ak aji yedd. Loolu point la boo xam ne point boobu nit dana ko am te amut point mbëggeelu Yàlla bii may bëgg a wax. Muy ban mbëggeelu Yàlla? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci addis mu ne, te addis bi addis bu wér la boo xam ne ñoom duñ génn ne wérut. Boo demee ci sax sixaaw sax yi da nga koo fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci addis mu ne, te loolu mooy gis ne mooy wane ne Baay Habibullah la, Cheikhu Tiyaan Habibullah la, yonent bi Habibullah la. Mooy ban addis? Yonent fa wax ci addis mu ne, ci addis xudsi ne: inna Allaha iza ahaba abdan daa Jibril fa qaala inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yuhibbuhu Jibril, suma yunaadi fi samaai fa yaqul inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlu sama, suma yudau lahu alqabul fi l ardi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla bu bëggee jaam bi day wax oo Jibril ba mu ñëw, mu ne ko diw de dama koo bëgg. Yaa ngi dégg? Ah, bëgg ko. Mu ne Jibril bëgg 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 ko. Comme mbëggeel boobu mbëggeelu xaasa la, mbëggeel boo xam ne Yàlla dafa cité sa tur ca malaaka ya. Léegi mu ne Jibril ne waa asamaan Yàlla bëgg na diw, bëgg leen ko. Malaaka yi, waa asamaan yëpp bëgg ko. Ah, loolu yow loolu su xewee te yow déggoo kàddu Yàlla ak Jibril, déggoo kàddu Jibril ak malaaka yi, noo koy xamee? Ah, kon luy màndarga bi léegi? Yonent bi ne su ma yu daxu lahul qabul fil ard, Yàlla jox ko bayre ci kaw suuf, Yàlla jox ko bayre ci kaw suuf. Léegi mën nga laajte mbëggeel boobu la koy jur ba tey, nga dem ci Alquran, inna alladina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam dañoo gëm Yàlla di jëf farata yaak naafile, seejal lahumu rahmaanu wuddaa, Yàlla daf na dana leen defal bayra. Dégg nga wax bi, dana leen defal bayra. Kon Alquran a ngi noonu, hadis a ngi noonu. Léegi bayra boobu bi ngay am ci kaw suuf, Ci la ñuy xamee ne Yàlla bëgg na la bayra boobu. Léegi nag boo jëlee ku mel ni Sëñ Tuuba, amul bayra ci kaw suuf. Ah, boo jëlee ku mel ni Seydi Hadji Malick, amul bayra ci kaw suuf. Mais est-ce que Alpha Ba am na bayra ci kaw suuf? Ah, ah, kon léegi kon su ko defee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ndax am na bayra ci kaw suuf ci jullit ñi? Ah, léegi luy tegtal mandargaay bayra bi, xam nga Imam Malik am na bayra, Cheikhu Tiyaan am na bayra, Imam Malik am na bayra, Baye Niass am na bayra. Ndax mos ngaa gis ay nit di jënd bee na dañuy ziyaare ji Imam Malik? Ñaata nit ñooy jógee ci àddina bi di ziyaare ji Medina Baye? Loolu lu koy wane bayra. Ndax bayra boobu, ziyaara boobu dagan na, dagan na kay, ndax mandargaay bayra bala. Ndax nit ki bëgg gi nga ko bëgg mooy waral nga dagg say ite ñëw dem këram. Am déet? Loolu mandargaay bayra la. Nit ñi di rang ci xabru waliyu Yàlla, di rang pour dugg ñaanal ko Yàlla. Yaa ngi dégg? Su nit ki xamul danaan lii mësuñ koo gis ci saaba yi, Aboubacar defaluñ ko ko, Omar defaluñ ko, mais est-ce que xabul bii Aboubacar am na ko? Est-ce que mahabba bii Aboubacar am na ko? Bu fekkee da nga ne waaw, ndax yonentoo ko wax? Bu fekkee da nga ne waaw, lan mooy mandarga bi? Mais kii nag dafa am mandarga yi Yàlla may na ko bayra ci kaw suuf si. Mu des nag wëlu Yàlla bu nekk niveau bayraam fu mu toll, loolu taxu ñoo jóg tey. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, est-ce que mos ngaa gis ab salafiye bu paas ne da koy ziyaara ji? Léegi-léegi nag ñu ne ziyaara waroo ko def si xabru bu sori, ndax laa tasudu rihaal, laa tasudu rihaal, dem julli ji si jàkka lañ wax, waxuñ ziyaara. Kon loolu boo demee ci taqrib as am na buntu spécialement pour ziyaara, waaye argument yi ñu ci indi du dëgër, parce que la tasudu rihaal moom wàllu julli ci jàkka lañ la wax ne waroo tukki pour julli ci jàkka lu mooy jàkka Madinatu Munawwara wala Makka wala kii nu mu tudd sax, wala Baytul Maqdis. Loolu moom mooy li am. Mais nag tey boo juloo jógoon Dakar ne damay dem Medina Baye jullee fa jumaa, loolu ci lislaam daganut. Waaye mën ngaa dagg sa paas ne damay dem Medina Baye ziyaare ji Baye, loolu dagan na. Boo demee nag to julli jot nga julli ji, wasifa jot nga julli ji, mais loolu mën nañ ko inkaar. Mais damay dem Medina Baye jullee si fa jumaa, loolu mën nañ ko inkaar, parce que yonentu mu ne nit du war gawar wala pour dem di julli ci jàkka lu dul si ñetti jàkka rek la ko war a def, dañ ko war a def. Mooy sama jàkk ji, mooy ak jàkka Màkk gi, ak jàkka Baytul Maqdis. Kon jàkka Faas bokku ci, jàkka Medina Baye bokku ci, jàkka Boubacar bokku ci. Yaa ngi dégg wax bi de? Waaye nag ziyaara xabru moom bu la neexee nga daggee fii bee dem Màkka, yéene ziyaara xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéene julli sa jàkka ja am yoolu ku julli ci jàkka yonent. Dégg ngeen wax bi? Léegi nag mu bokk koo xam ne da nga naan diw kat nit ñi bëgg nañ ko, diw niñ ko bëggee, diw dafa xas ay wëliyu Yàlla ba nit ñi topp ko, mais est-ce que argument yam joxe sa baax na? Tey bu dee woon, est-ce que nit ñi dañ ko ziyaare si? Tey boo seetee ku mel ni Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ak ku mel ni tey benn salafiya bu nekk Sénégal am mbooloo, est-ce que mën naa am mbooloo Nigéria? Bu demoon Nigéria, ab xaritam salafiya moo ko fay recevoir, mbooloo moo fay ne du mbooloom. Mais nit ku nekk Sénégal, dëkku Nigéria, dëkku Cameroun, dëkku Ghana, dëkku nangam, fu nekk nit du ko bëggee te bokkuñu làkk, loolu mahabba ba lay tegtale, mahabba ba lay tegtale. Am koo xam ne li tax mu mën a am mbooloo dafa jege ab naar, naar yi di financé, te ku jaar ci moom naar yi financé la. Borom arabisant yi bëgg ñu tabax leen seen école ak seeni internat, ñu ñëw ànd yow jokk ci yow ngir ñuy am financement. Soo ootee dara ñu dajee, nga foo ne sa mbooloo la, fekk boo mënutoon a jaar financement bu mënutoon a jaar sa buntu, Sa tampon ku noonu doo duñ la topp. Kon xeeti mbooloo yi tamit, dégg nga, ki ñëw nag bëgg la rek te Yàlla tax. Est-ce que dégg nga wax bi de? Man ngaa sax bañ a xam lim nekk, kooku ca Yàlla lañ Yàlla ci boppam moo dugal xolam ci yow. Dégg nga wax bi de? Waaye lu tere nag moom bu ñëwee war naa lijjanti, dégg nga, kim bëgg lan la ko war a défendre, war naa lijjanti kim bëgg mu gën koo xam, yooyu yëpp war naa am. Kon bayra bi mandargaay ku Yàlla bëgg la. Léegi nag lii nag boo ko kiyee da nga gis ne bàyyi daf fi taxaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey ci àdduna bii kan lañ gën a bëgg ci yonent bi? Am na kuñ gën a bëgg ci yonent bi ci àdduna bi? Ah, léegi gannaaw yonent bi kan lañ gën a bëgg ci xeet wi? Am na kuñ gën a bëgg Cheikh Tidiane? Ah, gannaaw Cheikh Tidiane kan lañ gën a bëgg ci? Ah, alors kon nit da nga yegg ci Yàlla bëgg la, sotti sa mbëggeel ci xol yi foo xam ne sax buñ tuddee sa tur nit ñi am yëg-yëg, buñ gisee sa photo nit ñi am yëg-yëg. Waaye est-ce que Alpha Ba boo gisee photo am di nga am benn yëg-yëg? Parce que eggut ci niveau mahaba boobu moo tax. Léegi dégg ne kon ku egg ci niveau mahaba boobu, soo ne waman yuhibbuni waman yaraani, kooku leeru lislaam moo ne ci yow, ku ko gis bëgg la, topp la. Ah, kon nag ala kulli haalin min al axwaal, loolu point la boo xam dañ ciy barkeloo. Léegi nag kon Alquran dafay wax ne, te wax naa ko léegi sama waxtaan, Yàlla gindi ci yow kenn moo gën àddina ak li ci biiram. Kon nit su la bëggee ngir leer gi mu gis ci yow ak sa mbaax gi, mu gis ne islam moo def ci yow lii, mu bëgg ci lislaam. Kon ci sa bëgg gim la bëgg ak gis gim la gis, gis islam ci yow, ci la la bëggee ba dugg ci lislaam. Kon kooku Yàlla gindee na ko ci yow. Léegi ñaata nit ñoo dugg ci lislaam ci loxo Baay? Ñaata nit ñoo dugg ci lislaam ci loxo Alpha Ba? Ah, alors kon su ko defee yéen ñaar du ngeen yem. Léegi nag yahdillah li nuurihi man yasha, Yàlla mooy gindi ci leeram gi ku ko neex, te leer googa moo ne ca Bàyyi mooy nuurul islam ci firi amma. Kon loolu point la boo xam ne point bu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Moo tax léegi ñu dem ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn waaye dafa laaj yonent bi ne ko: waaw, kañ la bés pénc? Mata saa? Yonent bi ne: waaw, loo préparé bés pénc? Mu ne ko: ah, préparé wu ma ko dara de. Te pourtant mu ngay julli, ma ngay def yëpp, waaye dafa wane ne yaakaaruma sama julli ci tënk. Boo ko noonu laaj, préparé wu ma ko dara la kulleelin. Mu ne ko: lu mooy rek bëgg Yàlla, bëgg naa Yàlla ak yonent bi. Yonent bi ne ko: anta ma man ahbabt, yow ak ki nga bëgg yéenay dëkk àllaaxira ci àjjana. Dégg nga, Anas nee na mosuñoo bég ci dara, dégg nga, ci lu gën a rëy bég giñ bég ci waxu yonent bi wax ne anta ma ahbabt. Anas ne kon man bëgg naa yonent bi, bëgg naa Aboubacar, bëgg naa Omar, kon maa ngi yaakaar ma nekk ak ñoom ëllëg ci sama mbëggeel gi àlla àjjana, donte lañ man ci jaamu Yàlla man mënuma ko. Kon bëgg dana maye lu loo xam ne leneen mënu koo maye. Kon ku bëgg Baay Ñas kay mumkin, yaa ngi dégg, jullit bu bëgg Baay Ñas mumkin nga dëkk ak moom àjjana. Ah, Baay moom leer na ko àjjana la jëm, waaye ku dëgg Baay Ñas kay topp ko ci diine ji da ngay dëkk ak moom àjjana. Loolu laa shakka, loolu sikk saak amu ci. Kon bëgg nit, mbëggeel ga jural la loolu, loolu lu weer la. Beneen bi ci tegu mooy, est-ce que xam ngeen ne Yàlla maye na ci tudd Yàlla loo xam ne, dégg nga, maye na ci tudd Yàlla loo xam ne néew na fu mu ko mayee ci jaamu Yàlla, moo xam julli wala or wala nangam. Xam nga lu Yàlla maye ci tudd Yàlla? Ron ne ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne malaaka yi dañuy wër daayira yi, jotaayi zikar yi. Hadis boobu ñëpp xam nañ ko, inna lillahi malaaka sayaxiina wala yaltamisuuna fi turuqi majalis zikri. Loolu hadis la bu wér la, moom Alpha Ba mënu ko génne, su duggee Google rek da koy génne. Hadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li bi nga xam ne malaaka yi ñëw nañ ci daayira ba dem ci Yàlla, Yàlla laaj leen ñu koy tontu. Ci feewu hadis bi, Yàlla daf ne luñ bëgg, mu ne àjjana, gis nañ ko, gisuñ ko. Yaa ngi dégg? Mu ne waaw, luñ bañ, mu ne safara, gis nañ ko, gisuñ ko. Dégg nga? Ndax gis nañ ma, gisuñ ma, suñ ma gisoon, mu ne dañ lay gën a mën a jaamu. Yàlla ne yow texe nga. Hum qawmun laa yasqa bihim jalis. Te bàyyi ne waxtinaam fi majalis zikri laa siyama isa xadara al kabir fa hum qawmun laa yasqa bihim jalis. Kon loolu point la boo xam ne war nañ ko jàngale ñoom salafee yi. Bëri na lu ñuy taral du luñ jàng, bëri na lu ñuy taral du luñ jàng. Loolu kon point la bu jara bàyyi xel. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waaye dana bëgg aw nit te fekk seenug jaamu Yàlla yeggut ca, mu ne mu dugg aljana. Dégg nga, almar uma man ahaba, nit ku nekk ak kam bëgg kooku lay dugal aljana. Abu Musa al Ashari yi moo ko solo. Yonent wax na ci hadis ne man tasaba bi qawmin fa huwa minhum, ku niru niru lu ay nit ci ñoom nga bokk. Almar uma man ahaba, même boo demee ci Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ci Majmu Fatawa volume 10 page 752 su ma juumut, day wax ne fa inna kawna al muhib ma al mahbub amrun fitriyun laa yakunu xayra zalika. Dégg nga, mu ne mbëggeelu ki bëgg, ki bëgg ak kim bëgg, mu ne mbiru fitar la bindere. Dégg nga, nga xam ne mbëggeel la boo xam ne dafay xëcc nit ki far force ci yow. Dégg nga, maanaam loo xam ne daf lay xëcc nit ki, boo ko bëggee rek am na lu la lu mu xëcc na la. Dégg nga, kon da ngay gis ne kon bëgg Baay Ñas, dégg nga, mandarga bi bu amee lam lay jox, mandarga bu amee dañ lay wax ci wéy nag ak wax ci wesar yombut, bokkuñu. Kon su ko defee loolu point la boo xam ne point bu jar a bàyyi xel la. Beneen point bi may ñëw ci hadis pour jàngale li Baay wax ci yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bul fàtte ne yenentu yi borom xam-xam yi ñoo leen doon. Ah, kon nag walil waaris maa lil mawrus. Ah, kiñ donn lam amoon, kim donn da koy am ci lum mën a donn nag, bokkut ak ay xasaayisam. Aywa, léegi Yàlla dafay wax yonent bi ne ko wa in tad'uhum ilal huda. Kon andi na baatu njub. Daawtu rabbi an yahuma hëdi. Mu ne ko boo leen ooyee ci njub, laa yasmauna, duñ la dégg. Ndax Abu Jahlin daa taxoon? Su taxoon kay du xam li yonent bi wax sax ba muy xeex yonent bi. Ah, wa taraahum yanzuruna ilayka hum laa yubsiruuna. Da nga lay gis ñu lay xool nii te fekk gisuñ la. Ndax Abu Jahlin daa gumba woon? Abi Lahab daa gumba woon, daa taxoon? Ah, Walid ibnu Mughira daa gumba woon wala daa taxoon? Kon lii taxu baatin lay jàngale ak gumba baatin. Ñoom alfa nag gëmuñ baatin, waaye ay ji moom baatin lay saxal. Kon boo leen ooyee si njub, laa yasmauna, duñ la dégg. Seen noppi xol ya du dégg. Seen noppi xol ya bu déggu nag, seen noppi bopp ya du day dégg te du nangu. Kon loolu tax Abu Jahlin dégg te nanguwut, parce que nopp xol ya ñoo déggut, noppi biir ya. Wa taraahum yanzuruna ilayka, da nga leen di gis ñu lay xool nii yow yonent bi, te fekk gisuñ la. Ndax dañoo gumba? Ah waaw, te fekk gisuñu. Kon seen bëti xol ya gisuñ leer ak lislaam gi nekk ci yow, kon gisuñ la, loolu tax duñ la nangul. Kon nag soo xoolee alfa ba gis leer ak lislaam gi ne ci moom, dugg ci lislaam, mu wax nga dégg, nga dugg ci lislaam, kon dégg nga ko, gis nga ko. Am de boo ko defee ci Cheikh Ibrahim tamit gis nga ko, dégg nga ko. Bu fekkee ne loolu amul nag, gisoo ko, déggoo ko. Moo tax Sufyanke di wax araaka taraani bi haysu laa taraani wa min al ajaayib an taraani wala taraani wa minhum man laa yaraani wa yaraani wa minhum man yaraani wa yaraani. Maa lay gis, yaa ngi may gis te gisoo ma. Pourtant loolu la aaya bi wax de. Yonent bi muy gis Abu Jahli, Abu Jahli di ko gis te gisu ko. Ah, Abu Jahli mu ngi dégg yonent bi te dégg ko.
Te yonentu mu ngi dégg Abu Jahlin te mu ngi koy dégg. Dégg nga? Maa ngi lay gis, yaa ngi may gis te gisoo ma. Te yéem na ma nga may gis te gisoo ma. Mooy wa araani laa araani. Wa minhum man laa yaraani wa yaraani. Am na ñoo xam ne gisuñ ma waaye gis nañ ma. Yaa ngi dégg? Ndax lañ war a gis ci man gis nañ ko, donte gisuñ ma man, gis nañ ko feneen. Wa minhum man yaraani wa yaraani. Am na ñoo xam ne nag gis nañ ma ba pare gis ma, gis nañ sama suura ba pare gis leer gi ne ci man. Loolu Aboubacar gis, loolu Omar gis, loolu Ousmane gis, loolu nangam gis. Kon su ko defee loolu aaya la boo xam ne dafa jege Alpha Ba lool. Lii nin bàyyi wax jege na ko lool. Mën naa dox ci moom, mën naa dox ci docteur Ahmed Lo, mën naa dox ci keneen. Ku gis leer ak lislaam gi nekk ci yow, gis na la ci lislaam. Kooku bu la bëggee ci loolu dugg ci lislaam, dégg nga, kooku texee na ci yow, jaare na ci yow, taxe Yàlla gindee ne ko ci yow. La an yahdiyallah bika rajulan wahidan. Dégg nga? Léegi nag kon su ko defee, rawatina kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi nga xam ne yow xam nga ne ci lu dul sikki sàkk mbooloo mi ko topp ci àddina bi, ñaata nit lu tuubal. Boo bëggee déglu kaseti bàyyi léegi da nga déglu muy tuubal ay nit, te yow loolu Yàlla joxagu la ko. Kon nag su ko defee yonent bi képp koo xam ne da koo bëgg ngir leer ak Yàlla gim gis ci moom day texe. Abi Taalib bëgg na yonent bi waaye du ngir leer ak Yàlla gim gis ci moom. Ah, looloo ko teree nekk jullit. Ba bi muy génn àddina yonent baa ngi koy xëcc pour mu dugg ci lislaam, mu bañ, parce que gisul leer gi. Yaa ngi dégg? Wala bu ko gisee leer gi, leer gi omatu ko mu ñëw ci dëgg. Dégg nga? Ndax wax na ne xam naa ne dina yonent bi dina mooy gën ci dina ji, waaye taxul mu dugg, defut shahada. Kon loolu point bu jege la boo xam ne mën nga ko jox nit ki, dégg nga, mu mën ko gis. Kon la na kon képp ku gis leer ak Yàlla ci Baay wala nga gis ko ci Alpha Ba muy leer ak lislaam, nga bëgg ko ci loola, dugg ci lislaam ngir loolu, loolu màndargaay bëgg nga ko ci lislaam, nga roy ko ba dee ci loolu te bokkaale Yàlla, da ngay dugg aljana. Te bàyyi ne na fa asquru atbaayi bari un mina shirki. Waaye nag da nga ne am na taale bàyyi wax bàyyi Yàlla, ñooñu nekkuñ ay topp bàyyi, ñooñu ci supporter la rek ci biir match bi. Ala kulli haalin, Cheikh Tidiane loolu la ko Yàlla may, loolu la Yàlla mayoon yonent bi. Ñu ay su ko defee ci fi ñuy tëjee mooy ñu wax Alpha Ba ne ko boo déggee taale bàyyi bu wax ne bàyyi mooy Yàlla, Baye Niass nee na du Yàlla, jaamu Yàlla la. Ñu tegal ko ñaari vidéo yi mu déglu Baye wax ci ziyaara ne man duma Yàlla, mu déglu ko ci kàddoom.
Siyaara ñëw ngeen di siyaara.
Ñëw ngeen di siyaara.
Siyaara bi du man maa ko moom.
Siyaara bii bàyyi ne duhut ne moo ko moom.
Man xam naa ne ci Yàlla rek ngeen jëm si.
Moom xam na xel ne yéen ci Yàlla rek ngeen jëm.
Duma Yàlla waaye Yàlla ngeen di ci man.
Mu ne moom du Yàlla ne waaye Yàlla ngeen di wut ci moom.
Ku dëddu àddina la woon ngir di jaamu boromam, moo jaamu ne Yàlla lu ko ci yëpp fekke ku muy jaamu su fekkee mooy Yàlla. Moo fi dàq jaamu Yàlla nag, ñi koy jaamu ñëpp nangu nañ ne moo fi dàq jaamu Yàlla. Man daal su ma doon Yàlla du ma jaamu kenn. Isaa di Yàlla ba noppi dàq fee jaamu Yàlla, loolu yanuwul maanaam. Walam yàkkul nekkul la woo ñaane.
Bàyyi wax ci firi alquran ci sootu Ixlaas ne ñoom dañuy def Iisaa Yàlla, dégg nga, te Iisaa du Yàlla, jaamu bi Yàlla la, te ku ko dàqu na jaamu Yàlla amul, dégg nga, te nee na du Yàlla, jaamu bi Yàlla, inni Abdullah. Bàyyi teg ci ne man bu ma nekkoon Yàlla du ma jaamu Yàlla. Bàyyi ndax jaamu na Yàlla? Ah, kon loolu nag taale Baye message bu jëm ci muqaddam yëpp. Yaa ngi dégg, waa kër Yàlla Njaay, Baye wax na ak yéen, ku ne Yàlla doo jaamu Yàlla. Baye wax na ak yéen, Baye nee na du Yàlla. Muqaddam yi ci pays bi nañ génn ñu def trajon, ñu dellu gannaaw. Maa fi rujooy li naa ci xaqi min qata inal qata la mu ayidul butlaan. Su kay ju nee na bàyyi dellu ci yoonu dëgg du njuumte. Njuumte mooy xam ne lii du dëgg nga ne da nga ciy sax far force di forcé, jaru forcé. Forcé lam lay indil mooy ñu continuer di la songu rek ba sa mbooloo tas nag nga perte ñaari yoon nag. Loolu rek la lay indil.
Ñun pare nañ pour défendre Baye mina daaqil wa minal xaarij, ci biir ak ci biti, ci biir ak ci biti. Kon suñ waxee loolu, keneen ku dul ñooñu war ngaa bàyyi xel ne faydu bi du lu ñuy caaxaanee. Alalu Cheikh Ibrahim bii nga xam ne Yàlla nga ko jaarale ci Baye mu jëm ci mbindeef yi, duñ ko caaxaane, te muy alalu Cheikh Tidiane bi jeex jaarale ko ci Baye. Kon loolu gannaaw buñ dégloo ñaari vidéo yëpp, ñu ñëw nag ci texte. Boo demee Jawaahiru Rasaa'il page 160, 126, Jawaahiru Rasaa'il safa page 126. Damay sikk sàkk nag ndax nit laa, ndax jusu tom bu njëkk bi la wala deuxième bi wala troisième bi. Moo tax boo téyee Jawaahiru Rasaa'il rek, bu amul, bu nekkee boo demee 126 new foo, demal ci beneen xaaj bi, parce que dama fàtte bind jusu bi moo tax. Léegi nag kon soo fa demee, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi tontu benn waay ci lettre ne ko xaw ma sax lan mooy maanaa taxaw, seyru bu taxaw bi nga xamee ne bëri na ci seen wax. Xam naa taalibe yi wax bàyyi naan ko suñ seyru dafa taxaw, mu ne xaw ma sax lu ngeen ci jublu. Wala kulli haalin, maa ngi leen di waar, wa aizukum min kufraani ni'mati, maa ngi leen di waar, di leen waar ci weddi xiwali Yàlla, maa ngi leen di waar ci Yàlla, di wa aizukum billah min kufraani ni'mati wa watxi sakwa mawdiu sukuri, ak teg njàmbat ci place boo waroon a sant Yàlla. Est-ce que yaa ngi dégg? Foo ñëw war faa sant Yàlla, nga naan doxuma seyru nangam, damaa taxaw. Mu ne bàyyi, mu ne maa ngi leen di moytu loolu, te ngeen sant Yàlla li ngeen am, te ngeen sant Yàlla ci, da ngeen sant Yàlla xiwal bi te bañ koo weddi. Ca la bàyyi di wax ne wa xaysu anni inni daalun laa xaaliq, te maa ngi leen di xamal ne man damay tegtale Yàlla, du maay ki bind mbindee fi. Inni daalun laa xaaliq, man damay tegtal nit ñi Yàlla, du man maa bind mbindee fi. Lii mu ngi ci Jawaahiru Rasaa'il. Kon su taalee bàyyi waxtee loolu, taf leen ko, mais bu leen taf bàyyi, wala ngeen taf ko ne kii gëmul li bàyyi gëm. Loolu su boobaa sa ngeen jihaatal Yàlla. Waaye mu leer na ne bàyyi nee na man duma Yàlla, yonent bi nee na duma Yàlla, am nit ne yonent bi Yàlla la, ñu ne taalee bàyyi la. Au lieu nga taf yonent bi kuraa ko ne yonent bi ci leen a ne woon, nga kuraa bàyyi, naa fekk nga li jullit la balaa mu nekk taale bàyyi. Kon bàyyi nee na moom du Yàlla. Wax na ci kasetu ziyaara, te ziyaara boobu Cheikh Mahamadul Mahi Xaadimul Umma traduire na ko ci arab, hafizahullah. Nee na la bàyyi wax na ci kasetu ziyaara ne laqad ataytum, dégg nga, les ziyaarati, ñëw ngeen pour ziyaara, waa si ziyaara laysa liya, ziyaara bi moomu ma ko, li anni aalamu annakum ilallahi zahibun, xam naa ne ci Yàlla ngeen jëm, inni zahibun ila rabbi, lastu bi ilahin, man duma Yàlla, walakin talubuna laa mi ni ci Yàlla ngeen di sàkku ci man. Saaba yi ci lu ñu doon sàkku ci yonent bi du Yàlla. Ah, kon su ko defee Baye wax na loolu mu leer, dégg nga. Kon lii tegtal na nag yéen Yàlla ngeen fi uti, ñëw ngeen at mi passé fekkuma leen fa, yaa ngi dégg, ngeen ñëw at ma ca topp fekku leen ma ci. Ñëpp mën nañu déglu kaset boobu. Su fekkoon man ngeen di ut si, bu ngeen ma fekk du ngeen ñëw. Waaye man mën naa fàddu, mais Yàlla du fàddu. Wala haadirun laa yaxiib. Lii moo utale Baye ak Baye. Su fekkoon mooy Yàlla, bu ñëwee ziyaara dañ koy fekk. Ndax Yàlla du fàddu. Tey ñu ne ana Baye, ñu ne ma nga Nigeria. Déedéet, Yàlla kenn du wax loolu ci moom. Wa maa kunnaa xaayibin. Baye wax na ci kaset wa saqiri jaali fii maxibi wa mashhadi, yow Yàlla tàggata samay góor su ma fàddoo ak su ma teewee, kooku du Yàlla. Kon ala kulli haal min axwaal, mbokk yi ci Yàlla, loolu laa waxoon ne dinaa ko barkeloo. Li ci Baye wax na bëri na. Inni Abdullahi atlu kitaaba, man jaamab Yàlla laa, wax na ko ci diwaan, damay jàng téere bi wa ba pare ci wetu yonent bi laay toog. Wax na ko inni Abdullahi atlu kitaaba wa janba rasulillahi, wax na ko ci waxam yu bëri. Ara anni Abdul Malik xaqiqatan fala hazza lil qalbi, fala hazza lil axyaari fil qalbi wala shayna. Baye wax na ko lu bëri. Kon ala kulli haal min axwaal, Baye Ñas bari un ku dëñ la ci ay muqaddamam yi ngeen doon ñaan kii ku mag la si ñoom. Déedéet, magut fa de, magut fa de. Ku mag ci diina mooy ki nekk ci dëgg, donte na xale la nag. Ku mag ci diina loolu lañ koy xamee, waaye ku mag la ci ñoom ndax daa am mbooloo, ku mag la ci ñoom ndax doomu sëriñ ba ñëw na ci moom. Est-ce que Baye dafa bind ne doomu sëriñ kum ñëw ci yow wala kum ne yow baax nga dangaa baax? Baye bind loolu. Kon ala kulli min axwaal, loolu dama ne mënuma ko ñàkk a yee ci ibaadu yi, ñu xam ne dégg nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Jullit la boo xam ne bu ubbeeku la. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jullit la bu ubbeeku boo xam ne bañut waxtaan, ndax waxtaan naag benn baas, bañut waxtaan. Ala kulli haal ñu ngi leen ndokkeel nag ñoom it, dégg nga, waaye di leen moytuloo inkaar dara te fekk da nga ko waroon a laajte, parce que loo xamut noo koy inkaare. Alpha ba demal ci alquran, fasalu la la wax, ahla dhikri in kuntum, mais yow xamoo lii ba pare nga ne da nga koy inkaar. Bàyyi waxul la ne laajal borom xam-xam yi su fekkee xamoo. Léegi nag ab mbir boo ko bu fekkee màccoo ci da ngay laaj ñi ci màcc, waaye xamoo ko di ko inkaar. Alquran waxul la de inkaaral borom xam-xam yi su fekkee xamoo, daf ne bala ngay inkaar laajal. Soo laajee ne ba xam ne lii du dëgg nga inkaar en tant que borom xam-xam. Ruwaydukum laa tunkuru an jahala li baxyin wa udwanin wa ayni jafa. Kon ala kulli min axwaal, pour tënk daal, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na wa ana walillahi alhamdu abdul hadrati ilahiya, man maa ngi sant Yàlla, jaamab Yàlla mi teew ak bépp jaamam laa, dégg nga, duma leneen, jaamab Yàlla rek laa. Te it képp ku ñëw ci man na nga ñëw pour bëgg a nekk jaamab Yàlla dëgg. Wala budda lil abdi ida arada an yakun min abidil hadara haqiqatan zahiran wa batinan fi dunia wala aqbal abadul abad. Bàyyi nee na ci yooyu rosaayil, képp koo xam ne da ngaa bëgg a nekk jaamab Yàlla, yaa ngi dégg, haqiqatan ci zahir ak ci baatin, ci àddina ak alaxira, bal ba foofu sax nii ngay doxee. Bàyyi dafa ñëw pour def ni ñuy jaamu Yàlla, waaye ñëwul pour def ni ñuy Yàlla. Ku ko wax loolu, bàyyi dañ na ci comme ni nasaraani Insa dañee ci ñoom si seen Yàlla ga. Kon ala kulli min axwaal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di wax ne in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu. Liñ bëgg mooy defar rek luñ man, tawfiq Yàlla rek ko yor. Incha Allah bu ngeen ñëwaatee rek am ay question ci biir wax ji, ñu nit danañ ñëwaat incha Allah ci beneen vidéo. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di, xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri, balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri. Osmaan Baw yow na nga jóg buural xaali gaay.